Aleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi ziaral ñëpp. Seen mbokk la Serigne, seen xarit Serigne Malick Gueye bu Kër Mbaye Fall. Tey ñu fas yéene waxtaane ci saar bu am solo, muy suratu Qurayshin, muy saar bi ngeen di seen ni li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falya'budu rabba haadha al bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Di saar bu bari njëriñ nag, rawatina ci wàllu wërsëg. Waaye ñu fas yéene cee baaxee lu am solo. Képp koo xam ne yaa ngi koy liggéey ci wàllu wërsëg te Yàlla bëgg mu yombalal la wërsëg, te fekk yaa ngi ci sabablu, incha Allah ab xaalis dina la yomb lool, doo banque mukk. Su boobaa danga koy liggéey ci limu 104. 104 ngay téye rek, saa boo xëyee nga liggéey 4 teg ci 100. Moom da ngay jàll tarqiya nga koy def, da ngay xëy jël sa kurus, boo defee salaatu ala nabi, def istixfaar, maanaam astaghfirullah 100, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100, nga daal di jàng suur bi, saara bi mu mat 104 fois, nga def ko 4 indi 100. Incha Allah ku koy def Yàlla dina la yombal wërsëg. Jërë ngeen jëf.